Waa internet Iba Kane TV, kii mooy sama mbër, kii mooy Ousa Sow 2, kii mooy Ronaldinho. Mais Ronaldinho, xam nga lu may gën a fàttaliku si yow saa yu ma la gisee? Sa combat ak Ousa, yow Zoss numéro 2, Iba Mar Diop.
Waaw.
Waaw, doo ma si nettali tuuti?
Waaw, combat bu neex.
Waaw.
Parce que maa moom dañuy xamante woon bëri mbapat. Mu daan ma mbapat. Ñu bëri arène, ndeysaan, bëri bëri bu rëy Iba Mar.
Dëgg la.
Ma daan ko jëlee bu rëy. Non, ñu nul.
Waaw, ngeen Waaw.
xam nga def vraiment si qualification bi. Ci laa ko daanee man la woon ak Jilane Pouy. Ak Kéré Junior ak Zoss 2.
Waaw, ana Zoss 2?
Moom dégg naa moom ngu ñaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Liggéey foofu, mais nag Yàlla ko Yàlla barkeel fu mu nekk.
Mais yow mbaa tekki woo sa ngemb rek?
Non, man jafere de. Soo ma gisee xam ne damay entraîné toujours.
Yaa ngi sa entraînement yi.
Waaw, man moom dama ci nekk. Parce que dama bëgg sport. Waaye lamb tamit dafa doy waar. Moom mënoo bëri lu mat 18 combat.
Dëgg la.
Am 13 victoire.
Waaw.
3 défaites, ñaari match.
Dëgg la.
Palmarès gënu ko.
Dëgg la.
Koña moom ren ñoom Tidiane Faye. Kon ñooñu samay new lañ ko ay ñoom Marley. Kon war nañ ma jox combat ma bëri ma bëri.
Dëgg la.
Mais nag toujours ñu woo ma.
Waaw.
Mais ñàkk dëgg rek mooy loolu.
Dëgg la.
Mais yow moom yaay professeur lamb ji moom.
Dëgg non.
Yow moom dañ lay ñaanal suñu borom barkeel liggéey bi.
Amiin.
Defal la yokk ba yëg ko.
Amiin.
Lamb moom yow rek yaa ci war a wax.
Dëgg la, mais noo gisee lamb démb bi ak léegi ak seen génération ak léegi?
Waaw, bokkul.
Bokkul.
Bu ñoom Bala Diouf, ñoom Sos. Boy Sey, Bathie Seras.
Fëgg la.
Fëgg la. Tidiane Faye.
Wallaay, Moustapha Gueye 2.
Moustapha Gueye numéro 2, non, amatul.
Amatul.
Lamb ju mel noonu dur moo ko gis.
Amatul.
Nga xam te ni da ngay bëri quatrième combat, troisième, deuxième ba grand combat. Mais léegi da ngay am mbooloo, ñaari bëri ñaari combat rek.
Léegi billet mooy tax nga bëri.
Mooy tax nga bëri.
Billet.
Mais loolu doy war la. Moo tax lamb
Yow da nga doon bëri chaque semaine.
Damay toog sax génn. Moo doon sama ménager, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Damay ci rajo yi laay dégg am nga combat. Su ma ñëwee ma ne Moussa day jël combat, avance bi ngi nii, ma dem jël, ndeysaan.
Ndeysaan.
Te du ma dem ci benn sëriñ ah. Bëree daan.
Fass neexoon loolu.
Trop, ñoom Gris
Yow Gris Bordeaux, Balla Diouf.
Moo tax dafa yéeme.
Ah, Boy Naar.
Moustapha Guèye.
Ousa Sow numéro 2.
Ñoom Lac Rose.
Lac Rose.
Ñoom Bara Ndiaye général.
Bara Ndiaye.
Vraiment.
Maxari Mbeng.
Maxari, Yàlla na ko suñu borom.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Batika.
Batika, Yàlla na ko Yàlla ah.
Ousa bu mag.
Ndeysaan.
Non, ndeysaan, moo tax àdduna dafa doy waar.
Àdduna du dara.
Moo tax rafetal rek moo am solo.
Ah, MC Leader.
MC Leader, Yàlla na ko Moo tax àdduna am solo.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Yàlla na Yàlla defal tawfeex rek.
Dëgg la.
Yow daal sa chaîne bi maa ngi lay ñaan suñu borom defal la yokk ba yëg ko rek. Ci barke Cheikh Khadim.
Waa Sénégal, kii mooy mbër.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa Sénégal, kii mooy Ousa Sow numéro 2.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa Sénégal, kii boo bëggee gis technique u làmb, Boo gisee bëggee gis xattar bi, boo bëggee gis nooju, boo bëggee gis ak lan wax ma.
Bëre. Mboot. ay sukar bi.
Ak mboot ak lan Ah.
Ah, da ngay ñëw, ngay ñëw ci Bu bëreeg Modou Lo deux fois mbapat.
Da ngay ñëw jël. Waaw.
Bëreeg Garga Mbossé. Bëreeg ñoom Baye Peul. Bëreeg Pape Mor Lo. Ah, kon ay ndaanaan lañ.
Xanaa di nga ubbi école Ousa Sow numéro 2.
Non, man nag maa ngi ci ginnaaw papa.
Waaw.
Mooy Jàmbar Académie.
Dëgg la.
Nekk ak ñoom ci liggéey bi. Waaw, daanaka ci laa nekk léegi nag, gars yi li mu jël mooy analyse combat yi.
Dëgg la.
Xam nga loolu la.
Gars yi, vidéo bi bokk na ci vidéo yi ma gën a neex.
Ak sa ndeysaan, yow nag Ndeysaan, dëgg la.
Kii damaa fekkee carrière am. Billaahi wallaahi.
Yow da ngaa baax di jàmbar yàgg ci lamb.
Dëgg la.
Yow Yàlla na la Yàlla lamb fay. Li ci def moom macha Allah.
Amiin, amiin. Dëgg la, jërëjëf.
Dañ lay ñaanal suñu borom dafa la yokk ak wér. Barkeel liggéey bi nag.
Jërëjëf.
Vraiment macha Allah.
Merci Ousa.
Jërëjëf sama grand.
Waa Sow, nuyu naa la. Papa, noo andee tey sa mbër?
Comme ni ko gisee rek.
Waaw. Gis naa muy dégager une confiance débordante.
C'est normal.
Ndeysaan. Gora Sock ngoog sama xarit. Gora, nuyu naa la sama xarit. Gora Sock sama xarit, nuyu naa la.
Le grand consultant. Ñu jël ko ci grand Omes. Tey ñoo ngi jëm ci combat bu mag diggante Forza ak Franc. Nan nga jàngatee combat brièvement rek?
Bon, gis naa ne combat bi normalement combat Franc la war doon.
Waaw.
Logiquement.
Ndeysaan, ñu xool. Ñu xool. Francisco. Ci mën a suuf. Francisco. Le démolisseur des Parcelles. Kii mooy le démolisseur des Parcelles. Lu taxaw ci kanamam da lay démolir. Du sax sonn. Amul mbër bu ko mën a téye fii ci Sénégal. Ndeysaan, sama kii sama jaar-jaar ak moom livre la.
Yàgg na, yàgg na.
Ay, maa namu combat bi arène nationale.
Waaw.
Eh, maa namu combat bi arène nationale. Ouza 2.
Waaw,
Ouza 2, xam naa ne yow tu es équitable. Bien que sa waay nga andi, mais da ngaa mën a jàngat combat. Brièvement rek tey boo doon jàngat say sa waay ak Forza ak te yow xam nga Forza.
Forza.
Bokk ngeen écurie ay at at.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, combat bu neex la.
Waaw.
Ñaari jàmbar. Ñaari mbër yoo xam te ne vraiment mbër yi am état lañ.
Waaw.
Am nañ fulla, am nañ fayda. Waaye mais combat bi, Franc li ko gën a arrangé mooy combat rapproché.
Rapproché.
Waa jege ko, tooñ ko. Forza déclenché mu daw jàpp ko. Ba pare xañ ko mu bañ a jàpp, bëri si koom. Dugg gauche, dugg droite. Léeg-léeg mu fàq, léeg-léeg mu dugg ci wet, tegal ko seen. Mais avantage bi yëpp mooy Forza bañ a jàpp.
Avantage mooy Forza bu mu laal yaramam.
Mais soo déggee Forza jàpp na rek, bëri bi day métti parce que dafa am doole. Ba pare day jafandu. Ba pare tamit loxo bi gis na. Ba pare tamit ñeme na.
Waaw.
Kon ñaari jàmbaar lañ. Combat bu métti ngay gis tey.
Kon daal loxo Forza warul jàpp moom daal da koy xañ gauche, xañ ko droite.
Non, warul jàpp, waaw, parce que Mbëru loxo warul jàpp, warul nangu mbëru ngemb di jàpp sa ngemb. Su jàppee day tëj bëri bi. Day tëj bëri bi ko.
Moom nag rapproché rek. Ñëw rek.
Waaw, jege ko rek, tooñ ko rek, waay déclenché nga jàpp.
Def nii, def nii.
Waaw, xañ ko mu bañ a jàpp, di bëri gauche ak droite.
Ci Yàlla.
Loolu mooy bëri bi.
Yaa ngi may bëre loolu de.
Yàlla xam doole, waaw.
Toog na, toog na. Franc toog na. Franc di cosaan. Franc toog na, le démolisseur des Parcelles. Le démolisseur des Parcelles toog na. Le démolisseur des Parcelles toog na. Xaaral ma génn terrain bi. Jërëjëf. Amiin, amiin. Kooku sama boy la. Mais sama waxtaan ak yow spécial naa la ko def Parcelles. Inch'Allah.
Mbër bi dugal ko, sinon day daanu.
Waaw, merci. Bi ngeen ma mayee ma taxaw fii. Maa ngi leen di gërëm bi ngeen ma mayee ma taxaw fii. Lii mbër yi koy maye bëriwul de. Le démolisseur des Parcelles. Ndeysaan. Le démolisseur des Parcelles. Jërëjëf mon frère. Baax na. Bi baax na. Yaram doy wax mais yaram nuyu naa la. Yaram, tey noo àndee sa baay?
Waaw, mais ñu ngi préparé.
Waaw.
Ñaan Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah.
Aha. Tey loo digal Franc?
Non, Franc bëre moo ko war tey.
Waaw.
Bëre rek moo ko war.
Bëre.
Ke amul dara lu mu ci lu dul xeex la bëgg.
Waaw.
Dañuy bëre si rek. Waaw, dañu Yàlla may ñu Non, ñun ñëw xew ñëwuñu pour xeex, ñëw pour bëre.
Kon xeex bi fële ngeen koy teg?
Làmb ku daan la ñuy laaj. Kenn du laaj ku dóor.
Yéen naan ndam bi rek.
Ñun ndam bi rek a ñu intéressé.
Ndeysaan. yaram Le grand champion.
Yàlla ñu ko Yàlla may.
Eumeu Sène Junior a ngoog.
Mais maamu la ma ngoog.
Ndeysaan, tey bés bi la ko fonk de. Ndeysaan, mu ngi nuyu yaram.
Premier combat de la soirée.
Papa Sow, le grand promoteur. Moo tëgg Lac de Guiers Siteu, ndeysaan.
Jàmbaar, Jàmbaar Production.
Avec Jambar Production, ndeysaan.
Soo amee affaire.
Le troisième meilleur palmarès de la lutte sénégalaise moo taxaw nii.
Alaaji Iba.
Le troisième meilleur palmarès de la lutte sénégalaise moo taxaw nii.
Le grand journaliste est là, il est Iba. Ménager bi Ndiogaan la, xamee na ko.
Matar Ndiaye, kii moo bàyyi bëri, ñëpp di ko naqarlu.
Mooy Ndiogaanu ménager mi ngi nii.